Dafa évoqué loo xam ne léegi doon waxtaan. Kon ñu mën a jàpp ni ci structuration boobu, wax nga base bi, wax nga nuyoo bi ngay def sa diggante ak sa borom, ak xeeti verset yi nga xam ni day dépendre ci yéene bi ci nekk ak protection bi nga xam ni mooy garantir ñaan bi. Waaye yooyu yëpp bu jeexee day ànd ak cachet. Léegi nag loolu ñuy permettre ñu jàll ci deuxième question bi nga xam ni xam naa tudd nga ko, mooy ci wàllu respiration bi. Ndax mbokk yi dañuy wax ni wax nga ni ñaan dafa am ñett, évoqué woon nga ñaar yi, ñetteel bi moo desoon muy respiration bi. Benn bi mooy baa bi, mu dellu ci kiy nangu ñaan ni muy defee disposition yi loxoom yi ba tolloole ko mu niru baa. Beneen bi mooy nuun bi nga xam ni dañ koy jaar ci wàllu nuun wal xalam. Loolu yéen ñiy ñaanal yéen a koy maîtriser. Beneen bi nag mooy inquiétude ña mbokk yi ci respiration bi, nan lay demee carrément ci diggante kiy nangu ñaan ak kiy ñaanal.
Waaw, xam nga booy tari xalima goo gis war na am këyit gu mu mën a tegu. Ci ñaan nag këyit gi mooy respiration bi, ndax njëriñ gi ci foofu lay jaar, ndax yaramu nit yëpp a soxla oxygène. Bu oxygène ñàkkee rek nit fa lay yam. Te comme moo gën a mën a dugg ci recoin yi, lu mu war a jëriñ nit foofu lay gën a gaawee pour mu jaar fa. Ndax bu ko nit ki xasee ba dugal ci deret gi lay dugg, fu mu war a jaaree mu jaar fa, lu mu fa war a apporter mu apporter ko fa. Mais xam nga li tax baa bi am solo bi mu am, boo seetloo, bon, xëy na micro bi moo tax duñ ko mën a def ba mu jeex, mais bu loxo yi tëjoo benn façon bi, fi tomb baay bu war a nekk, lu tax espace di fa nekk? Lu tax ci catu baaraam bi tamit beneen espace nekkaat fa? Parce que am na loo xam ne nit ki moo koy moom, c'est vrai, waaye ak lu mënti xew am na loo xam ne ñëpp ko mën a bokk. Moo tax la plupart du temps koo gis muy ñaan moo leen jullit, loolooy seen wàll, foofu lay jaar. Mais bu fekkee ci respiration bi en tant que tel, pourtant c'est assez simple. Ki war a nangu ñaan, il faut que mu natt ko, il faut que mu natt ko ci nangu gi, c'est-à-dire que kii ñaanale bay war a ëf ni muy génnee loolu mu ñaan, yéene geeg yi ci ànd, daf ci am loo xam ni nit ki en fait genre essentiellement comme presque comme signature lay doon. Kii di ñaanale ak respiration bi muy def, ki war a nangu ñaan ak respiration ba muy def, façon boobu ñuy échanger respiration yi, genre signature complémentaire la pour wane ni ñaan gi diw moo ko moom. Essentiellement respiration bi loolay rôle am. Kii nangu ñaan moom il faut que muy inspirer waale. Mais li ci compliqué nag mooy inspiration bi boo ko xasee ba def, sañoo ko génne wala lu ñaan bi àgg na. Sañoo ko génne lu ñaan bi àgg na. Moo tax yenn ñaan yu guddi yi ku ko bëgg a téye dina metti. Moo tax il faut nga xool, il faut nga doylu, il faut nga nangoo doylu. Li ci àdduna bi yëpp Yàlla du ko yen benn nit, ku ci nekk am nga ci sa wàll. Kon nag ñaanit buñ lay ñaanal, ah waa kenn du la may lépp nga jël lépp, da nga jël li nga ci soxla, li nga ci moom, li ci des nga nangu koo bàyyeel moo leen jullit, ñoom mi ñu jëriñoo ci.
Weesuwul li. Kii ñaanale moom it même chose, moom dafay teel a inspiré, mais lii dilemme am nag léegi moom mu il faut mu xam nan lay gérer inspiration boobu bu du ko rëcc. Sinon dafay mel ni nga bind sa texte ba si yàgg rek ngelaw gi ñëw uf ko, ëpp ko mu dem. Boo àggalee itam suite logique bi day rëcc. Moo tax foofu il faut que nit ki mën a am concentration ak teeyu, mën a contrôler respiration boobu de façon à ce que bind gi muy bind ci poumon am ak xolam bañ ko rëcc. Xam ne nag bu ñaanee ba àggal nag, bu koy génnee mën a ànd ak yéene bi, mën a demaale fa mu war a dem. Paasewul li.